Encore notre Farba national. Gars yi, damaa bëgg ngeen partager ma vidéo bii nii ba Sénégalais yëpp jot ci, ndax dafa nekk lu doy waar loo xam ne Farba Ngom mu ngi en train di ko fay, di ko def instant mi toll nii. Gars yi, maa leen di jaar patriotiquement. Dama xëy jot benn information boo xam dañ ne ma Farba Ngom dafa jëlaat li nga xam ne moom moo nekk 44,8 milliards de francs CFA, teg ko ci table juge bi ci caution pour mën a ñibbi këram. Farba Ngom boo xam ne dafa doon toog ci cumbukaay mbër, Farba Ngom bi nga xam ne 12 ans amul usine, amul dara lu koy war a mën a may tant de milliards, moom mu ngi nekk prison di joxe ay caution. Te li ma dégg ci caution bi, ñu ne instant mi toll nii 22 titres fonciers, 22 titres fonciers la Farba joxe, li nga xam ne moom moo nekk situé entre Thiès, Dakar ak Mbour et Rufisque, de valeur estimée de 43 milliards virgule 802 millions de francs CFA, qui a été remise aux autorités judiciaires. À cette garantie foncière, j'ajoute 1 milliard de francs en numéraire, portant le total de 4 milliards virgule 800 et quelques millions ci géwélu président. Lii de la, gars yi, comme ni ma la ko waxoon dem sama live, nee naa leen ñun ñi nga xam ñooy la population sénégalaise, ñun ñoo moom milliards yi. Ñun la ñu sàcc suñu milliards, ñun la ñu détourné suñu xaalis, ñun la ñu jël suñu titre foncier def ci lu leen neex, ñun la ñu jël li nga xam ne mooy suñu deniers publics def ci lu leen neex. Ñun ñoo war a mettre la pression sur la justice que carrément dossier yi mu génne teg ko ci kaw taal bi. Nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nombre de dossiers yi bari na bari goo xam ne dañoo war a jël nombre de magistrats pour ñu mën a juger loolu noonu. Kon dañ ko teg pression mu jël yokku magistrat yi, li mu magistrat yi benn. Deuxièmement, pour justice mën a jël li nga xam ne moom moo nekk dossier tegal ko ci taal bi, parce que sénégalais yi ñoom moom milliard, te milliard dafa war a leer, incha Allah. Yéen ñi nga xam ne da ngeen doon taxaw naan Farba sàccul wala nangawul, ku sàccul, yaakaar naa buñ doon teg paaka sa put bi sax doo doone maa def. Te instant toll nii lii aveu la quoi, qu'on se dise la vérité. Te moo fi taxawoon di wax naan jël naa. Kon yéen nag ñu ngi noonu. Kon gars yi, 17 heures incha Allah la bi live boo kenn wuute quoi. Jaajëf.
Bal ba takka na 44,8 milliards la Farba génne pour ñu mun koo bàyyi, ñu may ko liberté provisoire mu génn kaso. Farba takkaa na 1 milliard cash pour lan? Ñu mun koo bàyyi, ñu may ko liberté provisoire, moom Farba mu génn kaso. 44,8 milliards yi, 22 terrain la génne diggante Dakar, Mbour, Thiès, Kaolack, Louga. Terrain yëpp yu mu amoon, kër yëpp yu mu amoon la jaay pour lan? Ñu mun koo may liberté provisoire moom Farba pour mu génn kaso. Ak benn 1 milliard cash si xaalis. 1 milliard bi nag nee na diaspora Fouta moo ko jox. Du dëgg. Bu leen yàq deru diaspora Fouta. Les femmes braves avec les hommes forts, ñoom ñoo nekk diaspora Fouta. Lépp lu nekk Fouta, lu ci bëree bëri, diaspora Fouta moo ko fa def. Bu leen yàq seen der, du dëgg. Farba Ngom moo génnewaat beneen 1 milliard cash pour lan? Ñu mun koo bàyyi mu génn kaso. Xaalis boobu duggul Fouta. Gan leen koo gësamal. Boo leen ko gën a gësamal, dina génnee xaalis bi. Parce que ba xaalis boobu bu duggoon Fuuta, Fuuta dëkk tourisme lay nekk. Amul benn doomu Fuuta ngi bi jógee Fuuta di dem Dakar wala dem Europe wala dem feneen pour di liggéey. Fuuta ngay toog di liggéey ndax xaalis bu bëree bi. Kala biinoɗo Farba Ngom alaa kaalis, a haalaani goonga. Farba Ngom yaltini 4880 milliards pour hollumo waawa acceede o yalta kaso. Sa ndaari ɗum ɗo noon, wonaa kaalis kas. Ɗum noon ko leydi ɗo joginoo, ngannduɗaa galleeji ɗo joginoo e teereeji hakkunde Dakar, Mbour, Thiès, Kaolack, Louga, Kaffrine, Fouta, Touba. Galleeji o joginoo ɗi fof o yaltini ɗum pour kanko Farba acce o waawa yaltude kaso. Ina wonde chèque gooto 1 milliard cash. O wi noon 1 milliard o ko diaspora Fouta renndini. Diaspora Fouta renndinani hoto takku diaspora Fouta. Ɓe jamareɓe ngoni diaspora Fouta. E worɓe jamareɓe ngoni diaspora Fouta. Kala ko woni Fouta, ƴeewi woni Fouta ko moƴƴi ko diaspora men waɗi ɗum toon. Hoto takku diaspora Fouta. O kaalis kalteɗon o naataani Fouta. Kamɓe ngandi ɓe nawi mene wona Fouta. Aziz Ndiaye, a rakkam ji Baye Ndiaye, yoon da leen di daan. Moom Aziz Ndiaye nag, may nañ ko liberté provisoire. Baye Ndiaye ñu def ko sous contrôle judiciaire. Lan moo tax ñu mën a am loolu sax? Moom Aziz Ndiaye dañoo joxe ñetti kër yu ñu amee ngapparu. Loolu moo tax ñu am loolu. Farba Ngom yaltini kaalis ko yahata 4000 milliards.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Farba ngi ma ne ko waa Añaama ngoog. Waa Farba, ah yow ma foog ndax da nga ne jëloo dara. Ay yow Farba, jëloo dara, sàccoo dara, ba pare nga nangoo joxe lu toll lii yëpp ci xeetu milliard. Man de man Farba, fi nga jëloon sa milliards yi jaaxal na ma. Te ñu ne homme d'affaires nga, député, maire Agnam kese, député 1 million 300, maire 500 000. Farba Ngom nga yoru ci lii ci ay xeetu milliards. Ah man de Farba, man boo sàccul xaw ma loo def. Mbay Farba Ngom joxewaat na caution 44 milliards 800 millions, presque 45 milliards. Farba tegaat na ko ci table ji pour génn ci kaso bi. Hey, kaso métti, kaso neexut, kaso neexut de, doyut de. Farba Ngom tegaat ci 22 titres fonciers 20 kër ak ñaar titre foncier, Farba Ngom tegaat na ko ci table ci pour génn ci kaso bi. Biñ ko évaluer, titre foncier yi, 20 kër yi ak ñaar, mu nga toll ci 43 milliards 802 millions, presque 40 milliards ak ñeent yu manqué, moom la Farba Ngom joxewaat pour génn ci kaso bi. Waaw, léegi ñu ne kii sàccoo, deful dara. Ba pare may dégg ñu naan waa diaspora dajale nañ ko 1 milliard 2 millions. Yéen a ñemey gàcc loolu di xaalis Farba Ngom. Yéen Farba Ngom ñu ko doon topp ñëpp dañoo yor dara, alalam nañ ko toppee woon di. Sama saar gee toppoon Farba Ngom da yoru ñoo tus di ko tagg ndax li mu leen di jox. Bu leen fantoo nit ñi ngeen naan waa diaspora dajale nañ ko 1 milliard 2 millions xaw ma, waxu leen dëgg. Ba pare Farba Ngom 40 kër ak ñeent, 44 villas. Man Farba, yow Farba, très sincèrement, waaye nag lépp Macky Sall la, lépp Macky Sall, Macky Sall daal, Macky Sall daal moom man daal man jaaxal ngeen. Waaye nag Farba, dinañ la nal limon, daañ la nal comme ni ñu nalee limon. Tant que joxewoo lépp, doo génn ci kaso bi, incha Allah rabbi ka.
Pôle judiciaire financier, troisième requête aux fins de cautionnement. Trois fois Farba nga joxe, mun a joxe na 44,8 milliards sur la table, 22 titres fonciers. La ilaha illallahu ndoy, 22 titres fonciers récemment expertisés, maanaam expertisés, ont été déposés hier lundi sur la table du juge d'instruction Idrissa Diarra. Hey Idrissa Diarra.
Troisième fois muy teg caution Farba Ngom. Salaamualeykum, ñu ngi leen di siyaar. Ñaabu Sonko la. 44,8 milliards ak 22 titres fonciers la Farba Ngom tegaat ci table bi pour am liberté provisoire. Xam nga ñun ba ñu doon jàpp, ñun teguñu dara, ñun dañoo ànd ak suñu ngor toog ci kaso bi ba ñu bàyyi ñu. Mais ñii ñoom xam nañ ne buñ génnewul xaalisu réew mi, ci kaso bi la ñuy dee. Parce que Seydina Mohamed, kii yorul benn fonction, du directeur, du DG, du ministre, du kii nu mu tuddati yow, du chargé de mission, du dara. Kii député la, député maire da Agnam. Kii xanaa Agnam bi yëpp la jaay, téye xaalis bi. Ah, man dama waar. 44,8 milliards encore nga tegaat ko ci table bi ak 22 titres fonciers yoo xam ne Dakar la ne, Rufisque, Mbour ak Thiès. Yéen a ngi dégg, 22 titres fonciers mu ngi Dakar, Thiès, Rufisque ak Mbour, fa la nekk. Avec ça ngeen bëgg ko défendre quoi, toog naan non, Farba Ngom politique lañ ko jàppee. Mais bu mu teg Farba Ngom dañ ko accusé, bu mu teg na toog, justice bi def liggéeyam, xool bu jaful dara ñu ba ko mu génn. Mais bu mu teg xaalis bi, mais mu ngi gën a weer boppam moom. Kii fa la jëlee xaalis bi? Naa fekk ye con yi génn naan dañ koy défendre. Man mun naa comprendre sax waa Agnam génn défendre ko, parce que Agnam moom li mu yoroon defal na ko Agnam. Mais yéen waa Dakar, lan nga ñuy na ma wax yenn journalistes yi di yéen da ngeen ñu yàpp. Man barke sëy, dëkk bu normal, dëkk bu normal, barke Seydina Mohamed, journaliste yëpp la ñuy jàpp, ñiy défendre sàcc yi nii ñëpp la ñuy jàpp, dóor leen ci kaso bi. Yéen ñu yabaate ngeen, ay con, ay clochard rek, ay tokaar ñooy toog ci télé bi naan de Farba Ngom deful dara. Yéen a ñu yàpp. Barke Seydina Mohamed, da ngeen ñu yàpp yéen. Ah, dëkk boo xam ne ñun dañuy toog naan amul xaalis, dëkk bi moom foo toog foo toll ñu naan non, dëkk bi doxul, amul xaalis. Am ñoo xam ne ñu ngi yëkkati ay 22 et quelques, ñii di yëkkati ay 2 milliards naan dañ koy joxe ay addiya. Dëkk bu normal laa, dëkk boo xam ne jeunesse bi li moo tax kañ jeunesse bi gedd di daw, ñii dem ay Europe, fu nekk ñu dem fa. 2 milliards 13 millions addiya, kii génnee 44,8 milliards. Ah waaw, même ba am.
Laa nuy gis nga de. Pôle judiciaire financier, troisième requête aux fins de cautionnement. Trois fois Farba nga joxe, mun a joxe na 44,8 milliards sur la table,
22 titres fonciers. La ilaha illallahu. Ndoy, 22 titres fonciers récemment expertisés, maanaam expertisés, ont été déposés hier lundi sur la table du juge d'instruction Idrissa Diarra. Hey Idrissa Diarra. Ces biens immobiliers répartis entre Dakar, Thiès, Mbour, Rufisque sont estimés 43,802 milliards de francs CFA. À cette garantie immobilière, Farba Ngom a ajouté un montant de milliards de francs CFA en numéraire, portant la valeur totale offre de cautionnement de 444 virgule milliards. Les avocats du maire de Agnam, ay avocats yaakaar nañ ne tentative du troisième incarcération de 27 février permet enfin d'obtenir une liberté provisoire. Mu ne bii mooy troisième fois ñuy déposer, am nañ yaakaar ne suñ dugalee li dana am liberté provisoire. Loo tax liberté loo ko jëndee jar na ko.
Bi mooy troisième fois ñu indi ay milliards.
Ay milliards di teg ci taabal.
Génnagul.
Ba léegi génneegu.
Ñoom daal ñu ngi ñaan.
Ñëpp waaw, ñu ngi dugal. Loolu tax gis nga àdduna ndóoy, liberté loo ko jëndee jar na ko. Yàlla na Yàlla tegal ci njub. Ihdina siraatal mustaqima.
Sa pire ennemi doog ko yéene.
Doo kenn du ko yéene. Chaque jour nga taxaw ne ihdina siraatal mustaqima, yow Yàlla, Yàlla nga ñu teg ci yoonu njub. Nekk leen ci yoonu njub.
Jub rek.
Jub, jubal ak jubbante. Bay bas nee na yéen a commandé plat bi. Day wex xatt nag.
Waa, neexul.
Waaw, neexul de. Mu ne yéen a ko commandé.
Naan ku bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Waaw, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Foog mu saf.
Day saf sàpp de. Ah, léegi.
22 titres, 22 titres fonciers nga teg sur la table du juge 44,8 milliards. Xam nga lan mooy un milliard? Les milliards, ça ne se compte pas à la banque. Dañ koy peese, dañ koy teg ci poids, peser ko, parce que kenn amul jotu compter ko. Ça fait 1000 millions de francs CFA yoo xam ne experts yi nee nañ boo demoon buntu palais nga teg ay 10 000 francs quatre rangées ba Thiès, ba place de l'Indépendance bu Thiès, experts yi, économistes yi nee nañ un milliard noonu la toll. Ñu ne la nit kooku tegal na juge bi 44,8 milliards de francs CFA, lu représenté 22 titres fonciers. Mais loolu dafay pousser curiosité magistrat, parce que magistrat bi du nag bu ndaw. Farba Ngom tey bu ko tegalee 44 et quelques milliards, mais juge bi buy def instruction day jël paramètres yëpp en considération yi. Juge bi day déglu revue de presse, day xool opinion bi, day bàyyi xel lépp, da koy bàyyi xel. Le magistrat enquêteur bu mag a mag a mag la. Le magistrat du OPJ bi.
Oui, mais
du policier bi, du gendarme bi nga xam ne dañ ne ko à titre de renseignement simple ngay auditionner nit ki, dafay dugg ci fond dossier bi. Kon magistrat bi am na matière. Loolu benn la. Juge bi du mës a bàyyi Farba Ngom, te loolu fii laa la ko, maanaam du ko mës liberté provisoire boobu wala bracelet du ko mës a bàyyee par Farba Ngom. La preuve, jàpp nañ ko, da nga fi dégg tante maré nit ñi ne fii di yëngal nangam, déggoo ko, parce que dañu ko jàpp ci an dëppoo ak yoon yoo xam ne kenn mënul ne violé nañ ay droit am, kenn mënul ne salfaañe nañ ay axam ak ay yelleefam, kenn mënul. Bu njëkkoon dañuy jàpp nit nga naan dañ ko jaay doole, justice bi dafa ñëw, gendarmerie daf ko jaay doole. Mais avec ces arrestations là, déggoo ñu ne dafa dañ jaay doole. Macky Sall moo toog, ma seetaan benn vidéo, xam nga lu Macky Sall wax bi ñu jàppee Ousmane Sonko? Lu Macky Sall wax, ñu interview ko, mu ne ku deful kenn du la jàpp. Mu ne ku justice jàpp rek da nga def. Macky Sall moo waxoon, waxu Macky Sall jooju laa indi laa tegal ko Farba Ngom, c'est-à-dire fii ku deful kenn du la jàpp avec justice bu bees bii nii. Donc c'est-à-dire ñoom dañu leen jàpp avec des éléments de preuve. Farba Ngom, dégg nga ay avocat am, début bi dañ doon wax xamuñu lu ñuy toppe suñu client, gisuñu procès verbal, xamuñ. Mais bañ demee ba xam ko, est-ce que génn nañ? Ah, pourtant ay avocat am xam nañ niñ koy toppee de. Mais seetaan nga benn conférence de presse am ay avocat am génne ne waaw keñ procès verbal bee ngi nii, notifié nañ ñu li ñuy toppee suñu client, parce que juge bi bu koy place sous mandat de dépôt da koy notifié ay avocat am, da koy teg. Mu ne ko yaay Farba Ngom, mu ne waaw, ñaata at nga am, mu wax ko, kan mooy sa yaay, mu wax ko, kuy sa pap, mu wax ko, looy liggéey, mu wax ko, foo dëkk, mu wax ko, lan mooy say activité, mu wax ko. Juge bi ne ko yoon waxu ko mën de, yoon ñun yoon ñoo lay toppee nangam ak nangam ak nangam. Ay avocat am ñi ngi toog, greffier bi tapé, ñu defar papier bi place. Juge bi ne ko demal kaso nga déglu ma, loolay placé sous mandat dépôt. Léegi est-ce que seetaan nga benn yoon, benn yoon avant l'arrestation de monsieur Farba Ngom, ay avocat am génn def une conférence de presse, maanaam leeral opinion bi ne ñun suñu client dafa jël alalu askan bi, lii ak lii ak lii la ko yoonu Sénégal ba jusque là déggoo ko? Dégg nga fi conférence de presse? Ñi ngi koy négocier ci suuf, parce que xam nañu ne Dégg ñoom ñi ngi koy négocier ci suuf pour ñu libérer seen client.
Bâtonnier bee bañ.
Farba Ngom xam na, c'est-à-dire il y a l'article 11 de la Déclaration universelle des droits de l'homme, dañu koy respecter comme ni ko ministre bi waxee sur le principe de présomption d'innocence. Mais fait yi la ñuy commenter, li ñu gis ci loolu la ñuy wax.
Li ñu mën a joxañ baaraam, li ñu mën a làmb, li ñu mën a gis, loolu la ñuy wax. Te ay rapport ña ko def du ñu ay petit magistrat. Ay firnde wane na ne Farba Ngom mii jël na alalu askan bi. Te boo génnoon def micro trottoir sur l'étendue du territoire, nga def micro trottoir avec les Sénégalais, ndax Farba Ngom def na wala def sur 100 Sénégalais les
Mais gars yi, Sénégalais, est-ce que yéen a ngi xalaat dëgg-dëgg? Yéen a ngi gis li nga xam te ne moo xew ci réew mi ci 12 ans? Koo xam te ne dañu doon nekk ci cumukaayu benn mbër, nekkoon ci cumukaayu Eumeu Sène, ci diggante 12 ans, 12 ans kese nga nekk député. Yow ñu ni musoo liggéey ci état, ñu ni yow musoo yor benn marché, maanaam musoo liggéeyal état quoi, musuñ la fal dara. Yow ñu jàpp la nga teg 44 milliards ci taabal ci. 44 milliards, est-ce que xam nañ benn milliard ñaata la? 1000 millions, junniy millions. Farba Ngom teg 44 milliards ci table ji pour génn, maanaam ci ay biens kese. 44 milliards, est-ce que bu ñu ko tegoon ci table ji, Sénégal dina amati abri provisoire? Déedéet, Sénégal dootu amati abri provisoire. 44 milliards, 44 milliards, ñaata école lañ ci mën a tabax? Ñaata école lañ ci mën a tabax? 40 milliards, Sénégal yenn hôpital dañuy am ay problème mu machine, yenn machine ci ñu am affaire cancer ak affaire diabète. Benn nit ci 12 ans mu mën a dajale 44 milliards, te gars yi ñu ni musta yor, musuñ ko fal dara, mus naa, maanaam dañ naa musta gérer bien public. Fan la mën a jëree 44 milliards bu dul jege Macky Sall? Macky Sall yombalal ko lépp. Mu taxaw moom nee na bëggul benn poste, mais Macky Sall nag ma ubbil buntu yi rek, fu ma la mën a bëgg a jotee jot la, fu mu la bëggee gis-gis la. Yow moom loolu rek la soxla pour lijjanti boppam. 44 milliards, sëgam Farba Ngom moo ko am ci diggante 12 ans. Xool leen train de vie bi Mame Mbaye Niang doon mëne, xool leen oto yi mu doon dawal, xool leen campagne électorale bi mu demoon ñaata. Te en 2012 Mame Mbaye Niang, ma xam ko bu baax, mu daan ànd ak gars yi dem ci palais bi, dem ci bi muy langaamu ci miiru Assemblée nationale bi. Dara yoru ko. Mame Mbaye Niang mosu laa wax ne lii lay liggéey wala lii mooy usine am wala lii la yor. Ñoom ñëpp kenn mun laa wax lii la ñu yor ci liggéey, maanaam train de vie bi ñu yor. Amu ci benn politicien ci ëpp. Anta Babacar Ngom mi ngi liggéey, Salaire assemblée bi sax mun na am soxlawu ko, mi ngi liggéey liggéeyam. Mais ñeneen ñi, ban structure lañ yor, ban usine lañ yor, lan lañ yor, train de vie bii ñu yor fan lañ ko? Khalifa Sall lan lay liggéey? Khalifa Sall lan la am? Khalifa Sall lan la am? Barthélémy Dias lan lay liggéey bu dul politique? Lan lañ mën a wax ne lii Barth moo ko moom lu dul ab tool?
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew la.
Boo xam te ni def na fa ay nag, def na xaalis boobu, fan la ko jëlee? La ban usine, ban entreprise, fan la embauché ay Sénégalais, lan lay liggéeyal ay Sénégalais? Ousmane Sonko def na 15 ans impôt et domaine, di liggéeyal Sénégal, di dugal alal jurul jeex ci keesu Sénégal, dërëm yoru ko. Bi mu defee déclaration, ay compte am xam nañ lu cor. Bassirou Diomaye Faye, plus de 15 ans impôt et domaine, ay milliards yi milliards yi milliards ñu koy redressé ay entreprise sénégalais, dugal ay milliards ci keesu Sénégal. Ñi leen di wooye ay juuti, juuti yooyu de ay milliards lañ dugal ci keesu Sénégal. Xaalis boobu la ñu doon fayee salaire yi, xaalis boobu la ñuy defaree ay tali, xaalis boobu la ñuy yoree Sénégal. Ñoom ñu jël ko di ko def ci keesu Sénégal te sàccuñ ci dërëm. Ñëpp xamee leen ko, ay seede am ci ñoom, ñu xam ni dañ leen di proposer ay milliards bu ñu redressé ay entreprise, mais nanguwuñ koo laal. Ñu def 15 ans di liggéeyal Sénégal. Ay nit ñoo xamante ni amuñu poste, amuñu suñoo liggéeyal Sénégal dara ci gouvernement Sénégal, maanaam dara. Ñoom Ousmane Sonko dañoo mel ni ab ay médecin, dañoo mel ni ay militaire, maanaam ci ni ñu doon liggéeyale Sénégal, seen ñàkk njox Sénégal, mais mosuñoo sàcc alal Sénégal. Mais yow nga toog, mosuñ la fal dara, mosoo liggéey dara, yor milliards yu dul jeex. Politiciens ne Sénégal ni yëpp, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp, wax leen ma lan, ban Sénégalais la ñu embauché, lan la ñuy liggéeyal Sénégal? Ñoom Thierno Alassane Sall, ñëpp, bu dul politique, lan la ñuy liggéey, lan ak train de vie bi ñuy mën?
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew la.
Depuis ministre yoo xam te ni depuis jamonoy Abdou Diouf, ñenn ñi jamonoy Ablaye Wade, ba te jamonoy Macky Sall, suñu ministre yi nii, train de vie bi ñu yor, fan la ñuy jëlee xaalis boobu? Boo calculer seen salaire, temps bi ñu nekk ministre yëpp, calculer seen salaire, ngeen xool train de vie bi ñu yor, ngeen xam ni ci dund ci dëwu askan wi. Moo tax ñii nañ leen gën a téye suñu loxo. Ñi fi nekk nii, nañ leen dërëmu Sénégal duñ ko sàcc, dërëmu Sénégal du wengu dem fenn. Xaalis Sénégal dinañ ko teg ci yoon ñun niñ ko bëggee, te loolu rek la Sénégal soxla, jub. Sénégal bu ñu amee njiitu jub, réew mi dem. Réew mi manqué wul dara, mais njiitu jub, bis bu ñu ko amee, réew mi dem yoonam. Mais njiitu jub lañ mus a manqué. Mun maa comprendre réew moo xam te ni 37 ressources naturelles la am, am ndox mu doy sëkk, li ñu am ci ndox moo ëpp li ñu am ci espace, am naaj, am jeunesse, am tali suuf nu ko sax, am suuf soo xam te ni dafa tàlli, ndox mi boo gasee tuuti am ndox, am 37 ressources naturelles, ba pare ñu bokk ci pays yu pauvre. Ndax lan? Ay jiitu dëng kese kese. Ñu taxaw ku mel ni Farba Ngom teg 44 milliards, te kooku musta liggéeyal Sénégal dara. C'est extraordinaire. C'est dafa mel nit ñi sax duñu calcul, duñu xalaat loolu. Te ñi ay Farba Ngom yi nag ak a bari woon ci nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade, ak ñu fee bari.
Posez-vous la question rek, suñu ministre rek, suñu gars yi, ban train de vie bi ñu amee, suñu ancien ministre, train de vie bi ñu amee, fan lañ ko jëlee? Posez-vous la question, lan la ñuy liggéey? Kenn amu ci liggéey, ñoom ay chômeur la ñuy nelaw ba midi wala ñu nelaw ba 15 heures, recevoir ay nit kuy dem ñu jox la xaalis. Fan lañ jëlee xaalis boobu? Milliards yi ñu yor, kenn amu ci entreprise, kenn amu ci bureau. Koo ci wax na mu ni consultant la, duñu consultant wu dara.